Mbokk yi, nakate utkat amul jikko de. Balaa ngay xam sa waaye dëgg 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 dëgg, mu ut ba am. Bu amee dalay gestu di la bàyyi xel, wala day nekk ci boppam di la seetaan ñu lay saaga am déet, boobu ngay xam sa waaye dëgg-dëgg. Te buñ déggee galanu wax nu Ousmane Sonko démb, waaye Sonko du Jomaay de, waaye Jomaay tamit nekkatul Sonko. Yéene kaay bi di Walf Quotidien ne démb Ousmane Sonko ay coup franc la dóor, maanaam ay kàddu yu dëggam la wax. Moom Ousmane Sonko wax ci digganteem ak Bassirou Diomaye Faye ak saaga yi ñu koy saaga te dara di ci xew. Mu ne bu dee bëggatunu ma nekk premier ministre bu Sénégal, mu ne saaga yi ñu koy saaga ak li ñuy teg ci kawam lépp Jomaay la neex, bu bëggoon mu dakk tey jii mu dakk jeex tàkk. Waaye nag seetaan bi ëpp na. Nee na même président bu juumee, maanaam Jomaay def erreur, kenn du saaga Jomaay, Sonko la ñuy saaga. Sonko ne nag loolu day dakk jeex tàkk. Mu ne nag ñiy dox ak di rumandaat ak di seytaane ngir bëgg ma jëlee ca primature pour du ma nekk di premier ministre, mu ne nan ko tàyyi. Sonko nee na projet bi man la, bu ma bëggatul nan ma dàq ca biti ma dem, bu boobaa ma dem ci Assemblée nationale. Nee na waxtaan wi mu seqoon ak Jomaay ca Cap Manuel, ba mu génnee tamit waxtaanaat nan El Malick Ndiaye fekke ko ñu seedewaat. Sonko ne la mu waxoon la wax. Mu ne nag Jomaay rakkam la, xaritam la, te nag fauteuil bi mu toog piisuma ko, xooluma ko, waaye liy dëgg te wóor problème mu kilifteef la am mim réew di Sénégal. Moom Ousmane Sonko tontu na société civile bi ak financement yi ñuy jot, mun a des nañ ko xoolaat ndaxte dañ koy xeexee nguur, waaye tamit ñii di presse bi tamit jot nañu seen ko wàll. Ousmane Sonko ne daal bàyyiwul dara, moom daal ku ko xeex mu xeex la, maanaam gatsa gatsa. Yéene kaay bi di L'info, moom Ousmane Sonko song na Jomaay na ko boo mënul yor réew mi bàyyi ma ma yor ko, maanaam di gouverner di doxal réew mi, kilifteef rek la manqué, ndaxte gaa yi fi nekkoon démb rey nit ñi, sàcc alal réew mi, tey ji lappi lappi naan day gunge ay Badara Gadiaga. Waay waay Jomaay yow la neex. Moo tax Sonko génn na ci yéene kaay bi di Sud Quotidien siñ fang ginnaaw conseil national bu Pastef bi mu doon daje ak waa partem ginnaaw 11 at yi boobule parti am. Ousmane Sonko wax ay dëggam dellu siwaat ci réew mi ci digganteem ak Jomaay ak saaga yi ñu koy saaga, mu ne day dakk de caaxaan faaxe dëgg des ci yéene kaay bi di 24 heures. Waay waay mu ne Jomaay bu mënul la ma jox. Mu ne nag ci biir Pastef ñi fa ne di seytaane ak di waaj ba jiiba di créer ay clan, Ousmane Sonko nee na xam naa leen, ku bëgg a doon député na Sonko ñëwal, ku bëgg a doon maire na Sonko ñëwal. Mu ne nag kenn du ko yaakaar di ko yab. Mu ne nag magistrat yi nekkee ci réew di Sénégal di def la leen neex, mu ne magistrat yi kenn dénku leen réew mi ba kenn du wax ak ñoom. Moom Sonko digganteem ak Jomaay, yéeni kaay bi Point Actu dellu si waat ci li Sonko bëgg ci ñu joxaat ko gëddam, waaye tamit gën ko dooleel, waaye tamit Jomaay dox ci digganteem ak ñi koy saaga, mbiri reddition des comptes ak ñi fob alal réew mi, ñu naan ay dialogue ak lu ne, bàyyi leen ñiy lappi-lappi ci mim réew. Mu ne ay 50 millions kopparu CFA ñu woo ci ab ministre naan dañuy taxaw ci assemblée di simi immunité am. Te nag liy dëgg dëgg Ousmane Sonko nee na ñi sàcc milliard, ndaxte nag bëgg a topp ñi sàcc ginaar ba pare bàyyi ñi sàcc nag bi nekk ci dëkk bi lappi-lappi naan dañuy gunge ay Badara Gadiaga. Sonko nee na bu ma yoroon réew mi loolu du am. Moo tax Abbas Fall di gaaynu Sonko, Abbas ne Sonko ku ñu war a delloo njukkal la de, jox nañu lépp ba xeex jotee moo xeex, jox nañu lépp, jox nañu député, jox nañu maire, jox nañu président, lu mu ñu desel ñun koy ñoo ko desel. Loolu di kàddu yi Abbas Fall. Madiambal Diagne ne ci Point Actu ci prix lenn kay moo mën a am ginnaaw kàddu yi Sonko yi, moo Jomaay dàq Sonko wala moom Jomaay bu mënul mu dem. Sonko ne ko daal wax ji ci yéenekaay bi di Laas mooy Sénégal jafe-jafe kilifteef la am, ndaxte ñenn ñi nekk di fi lappi-lappi war nañ ko lijjanti de. Ginnaaw live bi mu doon amal démb ci conseil national bu Pastef, yéenekaay bi di enquête ni Sonko démb digganteem ak Jomaay naqadi gi mu naqadi daf ko live wax ñu lépp ak la ko naqadi lépp. Mu ne nag lenn moo la am, bu dee li ma nekk ci seen wet neexu leen, Sonko nee na nan ma dàq, waaye man duma démissionné, daw ma fenn, li man la, je suis la personne morale du projet. Ñi def lappi-lappi yépp mosuñu gagné ne bureau de vote, mosuñu gagné fa ñu dëkk, seen nekk sax mënuñu kaa gagné. Mu ne moom kenn du ko yaakaar yëpp ko. Wax na ci digganteem ak média yi, digganteem ak yoon, société civile, Sonko bàyyiwul dara. Yéeni kaay bi di enquête ne démb ku ne jot na wàllam. Moo tax suus aane problème ya ña ngay tàmbali. La Tribune li dëgg te wóor mooy jafe-jafe am na ci bopp réew mi ci diggante Sonko ak Jomaay. Jomaay yéeni kaay bi di Le Soleil dellu soit ca ngan ga may amal ci États-Unis d'Amérique, Boeing, FMI ak Banque mondiale. Sunu jantub réew na Jomaay ma nga ca ngir gën a mën a ratt xalaat diggante ya. Yéeni kaay bi di yor yor ne diplomatie économique bu Sénégal daal jamono yi ma ngay waaxu di dox, te Bassirou Diomaye Faye mooy ki koy doxal. Ministre bi ñu dénk li jëm ci wàllu bokk moomeel di collectivité territoriales yi di Moussa Balla Fofana ci yéenekaay bi di Le Quotidien, ginnaaw gerew bu tar ci ay at yu collectivité locale yi ak ña fa doon liggéeyal di amal gerew boobile ak seeni coono ak seeni jàmbat léegi mu féete ginnaaw. Yéenekaay bi ne liñ bëggoon état bi noppi na ngir defal leen ko, maanaam yokkal leen seen salaire. Démb lañu yokk garde à vue bu Badara Gadiaga. Yéenekaay bi di L'Évidence na Badara Gadiaga ginnaaw ban ko téye ca kaso ba, ëllëg ci samedi ji la fas yéene jano ak procureur. Yéenekaay bi di Évidence tuddee ko jàkkaarloo bi. Boobu la jàkkaarloo ci diggante Badara ak enquêteurs yi, laaj nañ ko ci société yi naan Badara da ko am, yenn société la ak fa la ne. Badara dafa noppi lànk bañ, ñi koy bañ la nekk di ko jàppale. Yéenekaay bi ne ginnaaw chroniqueur ak Ñi ko safoo moom Badara Gadiaga, waa Parti socialiste réew mi ak Sénégal bi ñu bokk ba ci waa APR, ñoom ñëpp ña ngay jàppale Badara Gadiaga di ko wàllu. Waaye nan xam ne wàllu teen moom ca pind ba rek lay yem.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah, ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fowul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.